Lu ma ci xam, parce que xam nga li mu sukkandiku ba wax ko. Moom rek ko xam. Mooy li Kocc Barma naan dëgër fit weesuwul. Ngay bëgg di nettali gëntu jàmbur. Juan Branco la mu analyser ba wax loolu. Moom kot moo mën a expliquer ne lii laa analyser, lii laa gis, lii laa am comme preuve, daal di ko wax, moom rek ko mën a wax.
D'accord. Yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Fi ñuy tëjee, papa, naam dañuy delluwaat sax ci Ahmed Cissé, peut-être dinañ ko dégg. Naam bu mu génne woon wax yenn kàddu yi ci li nga xamante ni moom mooy ci jàkka ji, nga porté leen, nga porté ko plainte bañ jàppoon ko, après ñu bàyyi ko. Naam buñ ko bu mu ñëwaatee.
Da ngay naan ñu bàyyi ko ginnaaw bi mu woowee Jamra saraxu.
D'accord.
Ba ma retirer la plainte.
D'accord.
Da ngay préciser.
D'accord. Bi loolu amee tamit mu toogaat wax, biñ ko invité mu ne su Yàlla sax day taaxuraan ci alxuraan. Je pense que loolu yëpp ngeen kii woon ba porté ko ba mu daw génn. Naam ñëw na ci weeru koor bi. Est-ce que mën nañoo xam Jamra day jéggal Ahmed Cissé comme dem na?
Gis nga Abdou Ndiaye.
ba fi nga xamante ni moom mooy Sénégal ci weeru koor bi, waaw.
Yow dama xamoon nu ma lay def. Mënuma laa bañal dara. Yow suma jarbaat nga, suma lépp nga. Waaye sa ñaari naataangoo yi fi jaaroon barka démb ba xama barkati démb. La ma leen wax, lu simple la. Dama ne damay ñaan rek bu dee mën na ne. Waxi Ahmed Cissé, ngeen dimbali ma ci. Parce que amatul affaire ak Jamra. Donte le Jamra moo ñaanoon.
Mais bi muy dem amoon na ay kàddu yu mu jël teg ko ci Jamra.
Ban kàddu? Dagg saag yi ndey nga naan kàddu. Yow da nga yaru rek moo tax ngay rafet di rafetal. Daggi saaga ndey maag Makhtar Sarr. Boobu tam seen naataango yi waaye loo ci xam, ma ne kii amatul affaire ak man. Maa ñaanoon pour ñu bàyyi ko. 6 weer la waroon tëdd.
Tout à fait.
Mu tëdd 2 weer. Juge bi, il a été méfiant. Mu di le juge du deuxième cabinet, Mamadou Seck. Mu ne ak kon Guèye da ngeen koy bal nii rek, ma ne ko waaw. Waaw, ma ne ko waaw, procédure bi lan la? Mu ne non, da ngay bind déclaration de désistement. Ma daal def déclaration de désistement. Fekk 2 weer rek la tëdd. Ñu baal ko mu dem. Bañ ko baalee, mu dem ca le coordonnateur de la cellule de Jamra de Wakam, leader de l'ONG Duha Minal Kitabi wa Sunnati, di El Hadji Mouhamadou Lamine Diagne. Di ko waaw, waa Jamra vraiment seen taxawaay ci réew mi, ci valeurs yi, ci diine ji. Man daal ci gàttal dama bëgg a dem ànd ci liggéey bi, jàppale ko. Kooku woo ma, waaw loo ci xam? Ma ne ko na ñëw, parce que ñun dañuy tënku ci li ñu maam Abdou Aziz Sy wax Dabakh waxoon. Dafa ne Jamra fexe leen mu am taxawaayu jàkka. Bu leen seexlu kenn, bu leen dax kenn, ku ñëw yaatal leen ko. Ma ne ko na ñëw. Kañ lay ñëw? Ma ne ko mën na ñëw suba. Le lendemain mu daal di ñëw nag ànd ak gàngooru presse en ligne, ay Sénégal Buzz ak ay yeneen. Alors ma daal di dem droit au but. Ma ne ko da nga bëgg a dugg Jamra. Xam nga ñun dañu propagande kenn, duñu wuti militant.
Fekk woon nañ ko sax fii.
Alors ma ne ko code de conduite Jamra day ñett la. Wootew ñu tarixa, wootew ñu daayira, wootew ñu diine. Jamra lan la? Du dara dul ay ndongol daara yu askanoo ci këru diine yëpp: Touba, Tivaouane, Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène, famille omarienne ak église bi, parce que Abbé Jacques jël na sa carte de membre d'honneur. Bokk ñoo moom diine, mais on défend les mêmes valeurs. Donc ndongol daara yu xeebu yooyu ñoo dajaloo. Ngir lan? Joxante loxo ngir sàmm ndono lu rafet bi fi mag ñu baax ñi bàyyi. Ba ku ko bëgg a xajamal, mbaa nga bëgg ci xëpp suuf ak koo mën a doon, lobby góor jigéen, lobby maçonnique wala lobby faux oustaz, alors ñu jàmmaarloo ak yow mu jaral ñu ne. Ma ne ko léegi nag ni maam Abdoulaye Sy Dabakh waxoon rek. Nee na ku leen fekk ci loolu, falilahi alhamdi. Ku leen ci fekk siwul, na ngeen wéttalikoo Yàlla, ndax kuy wéttalikoo Yàlla doo wét. Ma ne ko kon loolu mooy code de conduite Jamra. Est-ce que c'est bon? Mu ne ma c'est bon. Devant vous ma jël badge bi solol ko. Ndekete moo tax Yàlla ku mu démasqué rek nga feeñ. Plan bu mu lal la. Nga tooñkat la. Pour bu demaatee tooñ, ndiiraan ak coow topp ko. Mu ne carax ñëw biir Jamra ne yaa Jamra laa bokkan. Loolu moo doon plan. Te effectivement tooñ na. Bii bi yoon xeeb na ay maa ngi namp ci xale yi. Xeeb na ay maa ngi ndokkeel góor jigéen ñi. Xeeb na ay jàkk yi nañ fay joxe préservatif. Mu monté grade, xotti orma alxuraan. Xam Yàlla day changer, ah day taaxuraan. Alors donc ba mu defee loolu, ndiiraan topp ko. Balaa mu ñëw di ut fu mu làqatu, maa ko jëkk woo. Wala nekk daal dama ko jotuma ko. Audio laa fa mujjee bàyyi. Ma ne ko daal bokkatoo Jamra. Bref, xamal ko ne dàq nañ la. Ba noppi tamit demander à notre avocat, maître Moussa Sarr, mu Procéder à ce que l'on appelle la révocation du contrôle judiciaire, c'est-à-dire 6 mois yi ñu ko doon bañal. Ba dafa def deux rek, ma daw ñaan njëkk ñu may ko. Alors dinañu demander une révocation de son contrôle judiciaire. Parce que effectivement mësul Respecter contrôle judiciaire.
signé.
Xam nga contrôle judiciaire bi ñu la ko tegee, jeunes yi ñu jàpp temps yi ak ci événement 81 ba 82, 2021, 2023 ak léegi, xam nañ lan la. Mooy premier ajjuma weer bu jot da ngay ñëw signé, wane ne maa ngi fii, dem ma fen. Ñaareelu contrainte moo di
Boo waree génn.
Soo waree tukki, obligatoirement da ngay tàggu procureur. Ñaar yooyu defu ci benn.
Te jàpp
Xam nga lan mooy layam? Waaw, Makhtar Gueye moo ma ne demal fu la neex, tukkil te dara du la ci fekk. Looloo neex comme lay. Dafa mel ni rek Abdou Ndiaye nga jóg dem place de l'Indépendance, laxas sa ngandim corne yamba, taal muqi, police ñëw ne eh lii lan la? Nga ne Makhtar moo ma ne naa ko tux fii te dara du ma ci fekk. Kon bu doon loolu kay dana neex. Alors kon moo tax nag ma bëgg la wax nii, comme ni ma ko waxee say confrères, te maa ngi leen koy waxaat fii parce que xam naa yow gars yi dañ lay xool te confrères.
Tout à fait.
Soxlawul ngeen di ñëw di ma laaj waxi Ahmed Cissé parce que amatul affaire ak Jamra.
Mais comme ñoom ñibbisi
Il a violé son contrôle judiciaire. Il a défié la justice. Kon nag léegi justice moo war a régler digganteem ak moom, ne ko pourquoi ñu placer le sous contrôle judiciaire, mësuloo signé. Pourquoi ñu placer le sous contrôle judiciaire, ngay tukki te tàkkuwuloo procureur? Voilà, loolu dootul sumu affaire. Affaire u procureur la. Man pare naa ci. Moo tax yéen ñi bëgg a ñëw te ñëwagu leen, ngir Yàlla, affaire Ahmed Cissé bu leen ma ko laajati.
D'accord.
Wasalaam.
Papa, amoon nañ mbégte bu baax a baax. Comme ni ma la ko waxee, nee naa la weeru koor heure bii day jafe toog def émission. Ñu ñëw nga defal ñu loolu, ñu toog ak yow jël ci sa temps tuuti, di la ñaanal gudd fan ak wér, di la bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV yi doon seetaan, di la wax kat di am nañ mbégte ñu ñëwee waxtaan ak yow. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet?
Waa, xanaa ni ma daan tàggatoo rek moo di gërëm la d'abord ci coono ji nga daj def déplacement bi ak yoon wu xat wi ak koor gi. Di la ñaanal suñu borom soppil la ko, defal la ko ay yiw yu bari te wasaare ko ci mboolem équipe bu Feeling Dakar.
Amiin, amiin.
Y compris surtout caméraman woman bi, nu mu tudd?
Maymuna.
Y compris surtout Maymun, ndax Maymuna jàmbaar la. Ndax dañuy defe ne yenn yi góor rek ko mën, waaye gis nga mu ngi nii. Kenn demul mu des.
Tamit Iman dafa ragal koor de.
Waaw, moom lu mu mënti def rek
sànq ba léegi mi ngi tëdd ci fauteuil.
Lu mu mënti def rek mën nañ ko muñal. Ndax bu doon Maymuna, doo feeñ fen.
Tout à fait.
Su doon Maymuna, man duma feeñ fen. Waaw, kon daal Maymuna, yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla barkeel sa liggéey.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla yokk sa sutura.
Amiin, amiin, amiin.
Te yaatal buntu xéewal yëpp.
Amiin, amiin.
Ba ñëpp xaj ci, incha Allah.
Allahumma.
Yal na Yàlla dàqal Sénégal seytaane.
Amiin, amiin.
Suñu kilifa diine yi, yal na Yàlla ñoddi seen fan te tofal ci wér.